At jëm kaw. Bu xoolee lislaam, jàngat lislaam, gis ne lislaam tëdd, mu xam ne am na kuréel bu ñuy tuddee ashia, am na kuréel bu ñuy tuddee as-salafiyatul muasira, am léegi ñee ñi di wax alwahabiya, am na kuréel bu ñuy tuddee bu dee ci fiq ash-shafiiya, ak yeneen ak yeneen ci kuréel yi. Lii am na lu ko waral, am na fu mu jaar, muy ixtilaaf gi nan la amee. Ixtilaaf gi mi ngi tàmbali ko ci xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaam da ko junjoon, ndax yonent bi alayhi salaam suñu borom da koo xamaloon mbooleem li nar a xew ci xeetam bi ginnaawam, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaam daa wax ne sa taftariqu ummati ala 72 firqa. Yonent bi alayhi salaam daa wax ne sama xeet wi danañ teqale koo ci 70 kuréel ak ñett. Bu dee ci benn riwaay, am na ci riwaay boo xam ne 70 kuréel ak ñett, am na ci riwaay boo xam ne dafa ne 70 kuréel. Foofu xadis boobu nga xam ne Yonent bi alayhi salaam jot na koo junju, loolu moo mujj nekk dëgg ci ginnaaw bi. Waaye nag foofu bala ñaa jàll, faaw ñu leeral xadis boobu, ndax xadis boobu adiya salafiya asalafiyatu muasira gi dund ci jamono ji dañ daa sukkandiku bëgg jar yi dégg-dégg nu bon. Mooy xadis boobu benn wéru ci, benn yoon wéru ci. Xadisul iftiraq benn yoon wéru ci, benn yoon moo ci wér, te yoon wu ci wér waxul ne bi ma nekk, maanaam bi ma nekk dong ñi ci des ñëpp sawar lañ dem, benn bi may dem àjjana.
Ah bon?
Naam, loolu lu jar a bàyyi xel la.
Ay na.
Ahadisul iftiraq adiya asalafiyatu muasira ci jamono ji dañ ko tëj bët.
Maanaam ñu koy mbubboo ne tey.
Waaw kay, dañuy sukkandiku ci lafz. Xam nga xadis bi daa ñëw ci ay lafz yu bëree bëri. Lafz Xudayfa ñëw na, lafz Abi Hurayra, lafz Muawiya, lafz Amr ibn Awf, Abdurahman ibn Awf, lafz Jabir ibn Abdillah ak lafz Aïcha. Waaye yooyu boo xoolee war ma xam.
Maanaam bu ma la déggee, hadis bi rot na ci place yu bëri, ñu delloo ko ci kenn ku ne ci ñi nga tudd nii.
Waaw kay.
Ay naam.
Waaye lafz yooyu yëpp benn wéru ci. Bal am na ci yoo xam ne sax mawdu la far, te mawdu ku ne xam ne xadis yi daif yëpp mawdu moo ci gën a yées, mooy xadis bu ñu tër. Benn nag moo ci wér, am na bu ci wér nag, te boobu sax daa tane, ndax isnaad bi war Zahabi daa gis ne xasan la, donte daa tane nag, mooy isnaad bi nga xam ne moo jaar ci Muhammad ibn Amr, mu jëlee ci Abi Salamata ibn Abdirahman, mu jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wa ardah. Xam nga sanad boobu Zahabi day wax ne daa bokk ci xisaanu sanad boobu nag. Boobu wér nag amu ca. Yonent bi alayhi salaam waxu ca mukk ne ginnaaw ba xeet wi teqale ko, ñii ñooy ñëpp, yi yëpp kuréel yëpp sawar la, benn mooy mucc. Léegi xadis lafz bi nga xam ne moo am ne kuréel yëpp sawar lañ jëm, benn bi dong mooy dem àjjana, adiya asalafiyya al-muasira lafz yooyu lañ jël, bëgg wax ne ñoom seen kuréel dong ngay mucc, yeneen yëpp dem nañ sawar. Te loolu dañ ko gëm. Loolu lafz yooyu benn xëy na jotaay bi du jotaay yu niqaash ay asanit lañ koy tënk, waaye ahadisul iftiraq te waram xam-xam yi ñu ko tadif nag, maanaam am na ñu ko tadif. Al imam Ibn Hazm ca al-Fisal tadif na ko, nee na xadis yi wérut. Wa kadalika al imam ar-Razi ci al-Fath al-Kabir ci tafsir bi tadif na ko. Wa kadalika al imam yani Shawkani ziyaada bi wax ni kuréel yëpp sawar lañ jëm ba des bi tadif na ko, maanaam jam na ko ci ne wérul. Ak ñeneen ak ñeneen ci waram xam-xam yi jam nañ ko ci ne xadis bi xadis la boo xam ne wérul. Waram xam-xam yu mujj yi ko demee ne al allaamatu al Hasan ad-Daddu ash-Shanqiti, ñëpp xam nañ ko, di yëngu ci ilmul xadis, mu xam ko, mu nekk koo xam ne ko xam xadis la, moom it nee na la waram xam-xam yi lañ ko loolu la wax. Kon ahadisul iftiraq benn lafz wéru ci, benn lafz moo ci wér, te lafz ba wér waxul ne waxul li gaa yi wax.
waxul li gaa yi wax ni
Foofu daa wax ne xew dana teqale ko, te loolu am na. Xew teqale ko na effectivement, teqale ko na. Xeet bi bu teqale ko, wuute gi njëkk am, wuute gi njëkk am ginnaaw yonent bi alayhi salaam, al imam al-Baghdadi, waroon xam yi taalif ci al-firaq wal adyan, tàmbali ko ci al-Baghdadi, jaar ci Ibn Hazm, al-Ash'ari, wa kadalika al-Isfirayini. Waroon xam-xam yi seen xam-xam daa màcc ci wàllu xeet kuréel wu nekk lam pas, loolu seen xam-xam loolu ci la yëngu. Wuute gi ci njëkk mooy wuute gi njëkk am ci lislaam ginnaaw yonent bi alayhi salaam mooy al ixtilaaf fi mawti nabii sallallahu alayhi wa sallam. Wuute ndax yonent bi alayhi salaam faatu na wala faatuwut. Am ñu ne faatu na, am ñu ne dañ ko yëkkati comme ni ñu yëkkatee Isa. Wuute googu nag bi mu amee jot a yàgg, Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu daa nekk moo tax wuute googu daan dañ, moo ñëw jàngaleen laaya ji: wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Ah, daa di wax ne daa leen jàngal laaya ji wax ne innaka mayitun wa innahum mayitun. Ba mu leen jàngalee laaya ji fàttali leen ko ne leen suñu borom moo wax ne yonent bi alayhi salaam kuy faatu la, ca la wuute googu dañ, ñëpp maa si gëm ne yonent bi alayhi salaam kon faatu na. Yi fi daal di dal, bii fi dalee ñu toog tuuti ak wuute gën a wuute juddaat. Mooy lan? Fan lañ war a denc yonent bi alayhi salaam, fan lañ ko war a denc? Ansaar yi gis na dañ ko war a denc Madina. Lu tax? Ndax ba mu gàddaayee ñun ñoo ko làq, ñun ñoo ko dimbale, te it ab daawaam fii la gën a tasaaroo. Ñoom loolu la ñuy gis. Waa Makka daal di gis ne al muhaajiruun daal di gis ne luñ lañ ko war a denc Makka, lu tax? Fa la gënee addina, kadalika foofu la amee njaboot, foofu la ko suñu borom yónnee.
Am ñeneen ñoo xam ne nañ ko denc ci Baytul Maqdis, ndax fa la maamam ay maamam ay ci ay yonent tëdd. Wuute googu bi mu amee mu nar a indi coow, Seydina Abubakar Siddiq ñëwaat daan ne leen dégg naa yonent bi alayhi salaam mu ne al anbiyaau yudfanuuna xaytu yuqbaduun, yonent yi fañ faatu fa lañ leen denc. Yonent bi salaam ci néeg Aïcha la faatu, ñi denc ko Madina. Kon wuute googu dañ na. Kon ay wuute yu doon judd la di dañ ak ndànk-ndànk. Ñi toog tuuti am geneen wuute gu yënguwaat, mooy bañ ko dencee pare, mooy kan moo war a nekk xalifa ginnaaw yonent bi alayhi salaam. Loolu dina ñëw ci sax ci al aamilu rabiatu wa al imaama insha Allah. Waaye lii dañoo nekk ci tamhiidu kayfiyatu ixtilaafi al umma, maanaam ixtilaaf umma fan la jaar ba fii mu agsi ci suñu jëmee tey jii. Ñetteelu xilaaf, ñetteelu wuute gi mooy kan lañ war a fal. Bi saxaaba yi di lijjanti denc yonent bi alayhi salaam ak dajale li fi bàyyi dafi yëf, al ansaar, ñenn ci al ansaar daa dem daal di jaayante ak Saad ibn Ubada al Xazraji, jaayante ak moom. Loolu juróon na ak wuute, wuute gi tàng lool. Waaye ba ñu dajale ba waxtaan, Seydina Abubakar Siddiq jàngal leen ci ne yonent bi waxoon ne al a'immatu min Quraysh, ñëpp ci la ñu mujj dëppoo daal di jaayante kooku nga xam ne mooy Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Kon wuute ga fay na. Kon nees tuuti mu dal, bi mu dalee ba ci kanam a kanam, ñi dem ci jamono am beneen wuute bu juddaat, mooy yonent bi alayhi salaam li mu fi bàyyi ndax dañ koy doon wala duñ ko doon, li ñu tuddee Fadek, sha'nu Fadek. Fadek benn dëkk loon boo xam ne yonent bi alayhi salaam, benn pàkk loon boo xam ne yonent bi alayhi salaam da koo mayoon doomam Fatima jamono ji muy dund. Ñenn ci waroon xam ne nee nañ da koo mayoon Fatima radiyallahu anha. Bi yonent bi alayhi salaam faatu, Fatima daal di wax ne moom moo ko moom ndax dañ ko mayoon. Seydina Abubakar Siddiq gis ne yonent bi alayhi salaam waxoon na ni anbiya deesu leen dond, laa yurasuuna dinaaran wala dirhaman. Wuute googu amoon na ci diggante saxaaba yi, doonte waram xam wax na ci ay waxee bari bari ba mujj na fay. Bi loolu dalee ca mujj gi ñu war wuute waat ci yaani maani zaka. Am ñu ne ñu judd daan ne azaka moom joxe ko léegi léegi nekkatul farata. Yonent bi alayhi salaam moo fi nekkoon, moom la Yàlla wax ne xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Moom lañ ko doon jox, dina newul fi, kon joxe azaka waratut, maani zaka. Ñu wuute ndax dañoo war a xeex ak ñoom wala déet. Saxaaba yi wuute nañ ci wuute goo xam ne xawoon naa jur coow, ndax dañoo war a xeex ak maani zakat wala déet. Bi wuute googu amee, Sidna Abubakar Siddiq wax ak ñoom ba wuute googu dañ. Bi wuute googu dañee nag, yi fi xaw naa dal, suñu borom taala def ci tawfiq, yi fi di dal ba ci jamono Abubakar Siddiq, ba maanaam ayuk Abubakar Siddiq daal di jàll, ayuk Abu Umar ibn Xattaab daal di jàll, ba ayuk Usmaan ñëwee ci njëlbeen gi wuute gi dem noonu, yi fi daal di dal. Ci mujj ga nag fële fitna ya tàmbalee ba suñu jawee tey ji, mooy rey ga ñu rey Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu. Kon xeet wi nii fii la jaar. Rey gi ñu rey Usmaan, lépp luy mboosóor ci lislaam jamono ji, lépp luy musiba foofu la juddoo. Kon mën nga ni kon nii la fii la xeet wi jaar ba teqale ko. Tey sabab yi nga xam ne moo tax kuréel bi day daal di judd, dañ koy tënk ci ñeent.
Xëy na.
Ba ci njëkk mooy mujaawaratul muslimina li diyaanaati al qadima, mooy jullit ñi dëkkaale gi ñu dëkkaale woon ak ay diine yoo xam ne moo fi jiitu woon, di ay yeneen diine yoo xam ne du diine lislaam. Ku ne xam ne ni yonent bi alayhi salaam, arab mooy jasiratul arab gi nga xam ne ci la Yàlla yónnoon yonent bi alayhi salaam, dafa am ay diine yu ko waroon. Mooy da nga koy tënk juróom-benni diine, mooy al yahudiya, al nasraniya, al zaradashtiya. Al zaradashtiya diine la woon joo xam ne mi ngi fi woon njëkk yonent bi alayhi salaam. Wa kadalika al muzdakiya diine la woon joo xam ne moo fi njëkk yonent bi alayhi salaam. Wa kadalika ad daysaniya mi ngi fi woon njëkk yonent bi alayhi salaam, ànd ak yonent bi alayhi salaam bi fi nekkee ba ànd ak moom ba ci ginnaaw bi. Wa kadalika yooyu ay diine la yoo xam ne moo fi nekkoon, muy az-zaradashtiya, ad-daysaniya ak al-muzdakiya, nga xam ne ñi ñoo fi nekkoon, ak almanawiya bu juróom-benn, ak al-yahud ak nasara. Kuréel yi jullit ñi dañoo dëkkoon ak ñoom. Kuréel yi nag bi l'islam ñëwee, dañoo gis ne l'islam, kuréel yi yëpp l'islam daa nekk seen menace, da leen yàqal. Bu dee al yahud ak nasara, l'islam da leen yàqal, seen menace la ñoom. Yeneen kuréel yi nga xam ne du ay adiyaan, du ay nekkutoon ay adiyaan samawiya, ay diine yu jóge ci asamaan, waaye diine yu mindee fi kër te rek la. Ak Zaradashtiya benn diine la woon joo xam ne ki ko fondé woon mooy ku ñu wax Zaradasht, kooku Azerbaïdjan la dëkkoon, daa woote woon yonent, nit ñu bari gëm ko, mu ne Yàlla da koy wax mu bindoon téere. Diine jooj mi ngi fi woon njëkk yonent bi alayhi salaam, ànd ak moom, ànd ak diine l'islam. Ad daysaniya kadalik, al maanawiya kuréel la woon boo xam ne ku ñu wax maanawi moo ko sosoon. Al musdakiya kuréel la boo xam ne ñoom it diine la woon joo xam ne ñoom dañoo gëm mbirum ibaaxiya, mooy dara dara araamu, dara daganul, nit ki lépp a dagan ci moom, lépp lu mu bëgg rek te bakkanam bëgg rek loolu dagan na ci moom. Loo soppal te bëgg, maanaam soppal mu dagan, loo soppal rek dagan na. Léegi diine bi l'islam ñëwee, gis na l'islam seen menace la, l'islam not gi mu am ak gañe gi mu gañe ak futuxaar yi bari yi, l'islam doole gi mu am ak not gi mu am, nga léegi kenn ñemeetu ko ci armée, kenn ñemeetu ko ci xam-xam. Diine yi fexe nag léegi nañ wutal l'islam pexe. Diine yooyu juróom-benn la, waaye ki ci gën a tar Gën caa jaaxal l'islam te gën ëpp ci lim réussir ci lim xeexal l'islam mooy al yahud. Ndax loolu misdaqan li qawlihi tabaraka taala la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu al yahud.
Al yahud.
Suñu borom taala da koy wax lu bëree bëri. Ñoom ñoo ëpp lu ñu réussir. Ñoom bi yonent bi ñu xamee ne yonent bi alayhi salaam, yonent bañ doon xaar kat Yàlla yónni ko jasiratul arab, booba lañ tàmbali wutal yonent bi alayhi salaam ay pexe. Pexe yooyu nag daan na am ci jamono yonent bi alayhi salaam, waaye saa bu ñëwee rek du jàll. Biñ njëkk pexe bi njëkk a jëfandikoo mooy uslubu nifaaq, mooy nañ fexe di dugg ci diine ji te gëmuñ ko, bu ko defee di yàq seen biir. Waaye loolu saa bu ñëwee suñu borom di feeñal, di wuññi seen awara, di xaawi seen sutura, di wàcc ay laaya, di xamal di ko l'islam am na ay naafiq. Ida jaaka al munafiqun qaalu nashhadu innaka la Rasulullah, suratul munafiqin. Waaye nag nga xam ne seen li ñu daan def yëpp amul réussir ci jamono l'islam. Waaye bi yonent bi alayhi salaam faatoo, Abu Bakr Siddiq faatu, Umar faatu, jamono Usmaan ibn Affan, foofu lañ réussir nag. Nan lañ réussir? Benn waay bu ñuy wax Abdullah ibn Saba, muy saay saay bu bon koo xam ne yahud la woon. Abdullah ibn Saba moo jiite kuréel bi ñuy wax as-Sabaiya, ab yahud la. Moom moo jógee fële ca Yaman. Bi mu ñëwee ngir yàq l'islam, na mu def mooy daa fexe taal benn guerre wala contre Usmaan ibn Affan. Li mu njëkk def mooy daa ñëw ci Abi Darda. Bi mu ñëwee Abi Darda daan na ko ah, damaa gisoon nag Usmaan ibn Affan xilaafaam gi dañ ko war a xoolaat, la moo tax muy nekk xalifa te Ali moo waroon a nekk xalifa. Abi Darda daal di koy dàq, mu dem ci Ubaada ibn Saamit, mu daal di koy dàq. Bañ ko dàqee Basra, dàq Kuufa, mu dem Misra nag, dajale fa ay nit, dajale mbooloo mu bare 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 bari, tàmbalee di wax leen yéen, tàmbalee di tasaare ay lëntam, daan ne leen yonent bi daal leen a gëm la ne yonent bi alayhi salaam da dellu si waat àdduna, li ñu ne aqidatu rajaa, mooy yonent bi dana dellu si waat àdduna ci jëmmam, di dundaat, di attewaat, bañ gëm ko. Ñaareel mu gëm loonte ne yonent bu nekk am na wasi, am na wasi mooy koo xam ne bu fi jógee kooku la ñuy dénk mbiram, moo koy dond. Te yonent bi alayhi salaam Ali Abi Talib mii la joxe woon ne moo ko war a dond. Loo ñaari pas-pas yooyu mu tasaare ci nit ñi, ñooñu nag daal di attaqué. Loolu moo jur ñu attaqué Madina, daal di rey Usmaan ibn Affan. Bañ ko reyee nag, moom Abdullah ibn Saba mu daal di gaaw daal di laqatu ci biir siyaatu Ali, ñi àndoon ak Ali ibn Abi Talib. Ndax xam nga ne bi ñu reyee Usmaan ibn Affan, coow am na ci diggante Ali ak Muawiya. Mu daal di laqatu ci biir siyaatu Ali, daal di leen gëmloo ñi mu àndal, kuréel ñi mu àndal ci leen biir, ne leen Ali Yàlla la, taala allahu an dalika uluwan kabira. Gëmloo leen ne seen Ali moo dënn gii ngeen gis, sax niir wii ngeen gis buy taw, dënn wi kàddoom la, moom mooy laqatu, waaye dënn wi kàddoom la. Pas-pas yooyu mu tàmbali tasaare nag, loolu moo jur kuréel bi ñu tudd loolu. Xoolal kuréel yi nga xam ne moo juróo ci loolu. As-sabaiya moo ko jur, moo jur ar-rafida, moo jur kuréel yu bëri ci ashia. Xam nga ne kon léegi loolu benn la.
Loolu liggéeyu Abdullah ibn Saba.
Liggéey Abdullah ibn Saba la, te ab yahud la. Kon yahud foofu la ñuy réussir. Loolu doyut. Nasaraan yi moom léegi la mooy seen ab cër moom? Bu dee an nasaraan, pas-pas biir l'islam ñoo fi njëkk a indi li ñu tuddee al qadar. Xam nga ko xam ne pas-pasu qadar bokk na ci li gën a yëngal l'islam, mooy kuréel yi. Qadar moo jur 20 kuréel mu'tazila, pas-pasu qadar moo leen jur. Mu'tazila 20 kuréel lañ, ak yeneen bànqaas yi aju ci ñoom yépp, qadar moo leen jur. Ki ko njëkk a indi benn waaye la, am nasaraan la woon bu dëkkoon Basra, ñu koy wax Son Son. Bu dee ci yenn lafz yi, lafz al Awzaa'i ak lafz Ibn Awn, am ñu ne Sonson, am na ñu ne Son Son. Nasaraan la woon ala kullin. Kooku moo njëkk ñëw it ci ëttub lislaam, te am nasaraan la, gëm loolu ne dogalu suñu borom bi tabaaraka taala dafa am loo xam ne ñu ko war a critiquer. La moo tax Yàlla di dogal lépp ba pare nag li muy dogal pare mu ciy mbugal doomi aadama yi. Te am nasaraan la. Bi mu ko waxee, ku ñuy wax Ma'bad al Juhani, nekkoon ab jullit, moo ko jëlee ci moom. Loola def ci moom jeexit. Ma'bad al Juhani moom kan moo ko jëlee ci moom? Ghaylaan ad-Dimashqi. Ghaylaan ad-Dimashqi bi mu ko jëlee ci moom, loolu daal tasaaroo nag. Te loolu mi ngi xew ci jamono yi ñu mujj ci saxaaba yi, mooy Abdullah ibn Jaabir ibn Abdullah Ibn Abbas, Abi Hurayra.
Xanaa jabri yi ci lañ jógee ko.
Ah, jabriya ci loolu, al jabriya ci loolu la juddoo. Jabriya daa ñëw contre al qadar, kon ñooñu daal di juddu. Léegi al jahmiya, pas-pas jahmiya, ku ne xam ne bokk ci li gën a yëngal l'islam. Moom it fan la juddoo? Moom it ki ko jur daanaka moom it ab yahud la. Ki nga xam ne mooy jahmiya, kuréel ki ñu askanale kuréel jahmiya, mi ngi tudd Jahm ibn Safwan Abi Muhriz, muy saay-saay bu bon a bon, boo xam ne pas-pasam mab l'islam moo ko taxoon a jóg. Moom daa gëmoon ni sunu borom bi tabaraka wa taala bëri ci jëmmam mi ngi fépp, ba ci biiru xaj yeeg biiru doomi aadama yi sunu borom fa, ba ci bërëb sobe yi. Moom loolu la gëmoon. Daa gëmoon ni moom Jahm ibn Safwan dafa gëmoon ni sawara ak àjjana day jeex, ci bon la yoroon. Pas ci Jaad ibn Dirham. Jaad ibn Dirham moom pas boobu man ko ci kan la ko jàngee, ku ñu tuddee Bayaan ibn Sam'aan. Bayaan ibn Sam'aan pas kan la ko jàngee? Ku ñu wax Taalut. Taalut moomu doom la ci frère Labid ibn A'sam bi njaboot Yonent bi alayhi salaam.
Léegi Taalut ci Labid ibn Asam bi ñëw ci la ko jàngee, Labid jàng ko ci benn yahud. Nga xam ne kon silsila bi, càllale bi ci ab yahud la jóge. Lu ko waral, jullit ñi dañoo dëkkaaleeg ay nit ñoo xam ne ay diine yu leen wër. Nga xam ne kon diine yi nga xam ne ñoo waroon lislaam, loolu bokk na ci li gën a tax kuréel da di judd. Ñoo ñëw indi seeni lënt dugg ko ci biir, am ñu ko gëm, ñooñu tax ñooñu gëm leen. Bu ko defee loolu mooy première sabab bi tax ay tawaif daal di judd. Ñaareelu sabab bi mooy al asab bi nga xam ne moom diine yi laale wuñ ci, waaye noonu lislaam yi moom profité, mooy al asabiya, muy parparloo, li ñu tuddee parparloo ci daret, parparloo ak xëcc jëmale ci sa boor. Parparloo mën naa nekk ci sa daret, ki nga bokk ak askan, lépp lu baax jëm ci lépp lu comme wuuteel da ngay xëcc jëmale ci moom. Ki nga bokkal pas-pas, comme wuuteel da ngay xëcc jëmale ci moom. Ki nga bokkal dëkk, parparloo. Al asabiya bokk na ci li gën a yàq, li gën a tax kuréel bi daal di judd. Ku ne xam nañ l'islam daa ñëw ngir dégg, daa bokk ci principe l'islam muy al musaawaatu bayna al ajnaas wal araq, mooy yow daal di yemale xeet wu nekk. Nit ku ñuul gënut nit ku weex, nit ku weex gënut nit ku ñuul, ab naar gënut nit ku ñuul, nit ku ñuul gënut tubaab. Laa fadla li arabin ala ajamin wala ajamin ala arabin illa bi taqwallahi taala. Kenn ku nekk la ngay gëmee sa morom mooy ragal borom bi taala. Suñu borom ne inna akramakum indallahi atqaakum. Waykat ba ne woon na fala taxsabil ansaaba tunjika min ladan walaw kunta min qaysin wa abdi madani abu lahabin fi nnaari wa huwa ibnu hashimin wa salmaanu fi lfirdawsi min xurasaani. Muy bul jàpp ne aw askan wala fa nga bokk loolu dana la muccal. Abu Lahab ma nga sawara te Salmaan nga àjjana. Abu Lahab lan la Yonent bi salaam bàyyi, Salmaan bokk Yonent bi salaam dara. Moo tax mu ne abu lahabin fi nnaari wa huwa ibnu hashimin wa salmaanu fi lfirdawsi min xurasaani. Waaye parparloo xëcc jëmale ci saw askan, loolu bokk na ci li gën a waral. Li ko waral te loolu day feeñ, parparloo asabiya ga feeñ na bu baax a baax ci maarakatu Siffin, feeñ na ci bu baax a baax a baax. Lan moo koy firndeel? Ibn al Asir ak Imam Tabari ñi ngi nettali ne yawmul jamal bokk, yawmul jamal mais diggante Muawiya ak Ali ibn Abi Talib, fara bi nga xam ne moo jiite woon, fara ki nga xam ne moo jiite woon faru Sham, junudu Sham, armée Sham bi, ki ko jiite woon kooku dafa moo rey ki jiite woon far ki far yaani Kuufa ma Iraq. Bi mu koy rey, bi mu ko reyee ba pare, xam nga lu mu wax? Dafa jooy, daa daanaka yàlla na la yàlla yërëm, yow de démb, yow de yaa ma daan yërëm, de yaa ma daan dimbali, yaa ma toppatoo, waaye dañoo bokkul aw giir te daje ci aw xeer, dañoo bokkul aw askan te daje ci aw xeet. Kon xam nga loolu asabiya la. Nga xam ne xoolal kii li mu ko defal, reyu ko ci dara lu may al asabiya.
reyu ko ci dara,
Feeñ na ci baax a baax. Beneen bi, al asabiya feeñ na ci yow maanaam ci maarakatu Siffin, ay nit ñoo xam ne dañoo gisoon ni lépp nguur, lépp luy nguur wala wilaaya daa war a ñëw ci seen boor. Loolu yàq na lu bare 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 bare. Kon al asabiya bokk na ci li gën a tax kuréel daal di juddu. Tey ñetteelu sabab bi mooy al aamil iqtisaadi, muy politique, muy mbirum économique, bëgg àdduna ak politique. Loolu bokk na ci li tax kuréel li gën a juddu. Man nga ne alxawaarij moom daa nekk loolu moo ko jur moom.
Iqtisaad.
Waaw, al aamil iqtisaadi muy sabab boo xam daa aju ci wàllu économique ak politique. Mooy nit ñoo xam ne àdduna rek moo leen ñor, bëgg àdduna ak njiit moo leen ñor. Loolu day feeñ ci risaala bi nga xam ne moom la ki jiite woon kuréel bi ñu tuddee al ibadiya, mooy Abdullah ibn Ibad. Al ibadiya benn kuréel lañ ci alxawaarij. Xawaarij 20 kuréel lañ, mu'tazila nekk 20 kuréel, ashia taraf nekk 20 kuréel. Al ibadiya benn kuréel lañ ci kuréel alxawaarij, ki ko jiite mooy Abdullah ibn Ibad. Dafa bindoon ab lettre yónnee ko Abdul Malik al Marwan, nee na ko la mu ko ci doon wax, xam nga lu mu ko doon wax, daf ne ko ñun de li ñuy critiquer Ousmane bin Affan di ko takfiire ak di ko def yëf mooy ne alal jëm daan jël di ko séddali aw ay jegeñaaleem bàyyi ñu suuf yi na jël di ko daggal boppam. Te Ousmane bin Affan radiyallahu anhu li gën a wér, njëkk muy nekk xalifa moo ëppoon gileem ci Madina, waaye bi mu toogee xalifa amatul benn gileem ndax ragal borom bi tabaaraka taala. Kon bëgg ab politique ak bëgg àdduna, loolu bokk na ci li gën a jur, bokk na ci li gën a waral. Al asabiya gi ma doon wax sànq, maa ngi fàtte joxe benn misaal, mooy Muawiya ibn Abi Sufyaan. Muawiya ibn Sufyaan benn bis daa ci Sham dafa dajale ay nit, dégg la ñuy wax ci biir di xas waa Quraysh. Mu la moo tax ngeen xas waa Quraysh te yéen tey jii li ngeen am lépp ba not lépp ci Quraysh la bàyyi ko, ndax yonent bi tax ngeen am ne yëpp Quraysh la jógee. Xoolal Musaylimatul Kaddaab. Musaylimatul Kaddaab mi ngi bokkoon ci Banu Rabia. Musaylimatul Kaddaab bi mu tubbee, am na ñi ko toppoon ci jëm ci al asabiya lañ ko toppee. Am na ci ñi toppoon Musaylimatul Kaddaab ñoo xam ne xam nga lu mu daan wax, daf ne wallahi inna na'lamu anna Muhammad sadiq wa anna Musaylimata kadib, walakin kaddaaba Rabia ahabu ilayna min sadiqi Mudar.
Astaghfirullah.
Xam nga loolu mooy al asabiya, mooy defoo ko ngir ne demee de, waaye kii ci man la bokk. Xam nañ ne Musaylima wax ko lu dëgg la, ñun gëmuñ ko ci ne li mu wax daa dëgg la, xam nañ ne waxul du wax dëgg.
Xam ne ni Muhammad ku dëggu la, waaye daal fekk ne kat fenkat boo xam ne wala narkat boo xam ne, afwan, narkat boo xam ne daa bokk ci Banu Rabia moo ñu gënal wax ko tu dëgg bokk ci Banu Mudar. Xam nga asalaam ci Banu Mudar.
Par loolu.
Par ñeenteel bi mooy al imaama, muy ak jiit ginnaaw Yonent bi alayhi salaam. Loolu moom al imaamu Shahristani boo demee ci al milal wan nihal day wax ne maanaam règle, maanaam wuute gi nga xam ne wuute gi gën a tar gi nga xam ne mu ëpp lum tuur dareet ci diine mooy al imaama.
Al imaama.
Al imaama li ëpp li tuur dareetu jullit ñi, te loolu aju ci pas-pas mooy al imaama. Shahristani booy demee ci al milal wan nihal nga xam ne xilaaf yi da ko tënk ci juróom, al xilaaful xaamis boobu la ko def mooy al imaama. Al imaama gis nga ni moo jur li lépp. Bi ñu rey Usmaan ibn Affan, am ñu ne duñu jaayante ak Ali mukk li feek ñi rey Usmaan ibn Affan te dem laqatu ci biir kuréel Ali, li feek jëluñ leen ba faat leen. Ali gisul loolu. Loolu moo jur lan? Maarakatu Siffin bayna Ali wa Muawiya ibn Sufyan. Xam nga léegi maarakatu Siffin bi mu jàllee, ñetti kuréel da caa juddu: Ashia da caa juddu, annaasibi juddu ci, alxawaari juddu ci. Ñan ñooy ashia? Ñi àndoon ak Ali, gën a ëppal ci Ali, dégg nga. Annaasiba mooy ñi àndoon ak Muawiya, am ñu ci ëppal dem ba bañ Ali nag ak bañ Ali ak waa këram, ba bañ Yonent bi alayhi salaam, ëppal di bañ Yonent bi alayhi salaam. Am kuréel beneen ñetteel ba ki ci juddaale mooy alxawaarij, mooy ña nga xam ne moom dañoo bokkoon ci kuréel Ali, waaye ba Ali nangoo ak taxkiim ñu daal di gën daane ànduñoo yow, ànduñoo kee, yéen ñëpp la ñuy boole dugal leen ci mbuus. Kon loolu moo ko jur. Wa kadalika al imam Abu Bakr ibn Arabi ci al awaasim min al qawaasim mi ngi wax ne li nga xam ne mooy imaama mooy xilaaf bi gën a tar, nga xam ne daanaka lépp luy yàqu, xew-xew bi gën a métti ci taarixul islam, nga xam ne mongole yi ñoo ko doon, ñoo ko attaqué jullit ñi, faat leen. Xew-xew boo xam ne xew-xew musta mel noonu, faat jullit ñi di leen rey ñu mel ni ay weñ, nga xam ne attaqué ñoo ko doon def, mongole yi ña nga xam ne ci Perse yi lañ jóge di rey nit ñi. Loolu boo xoolee daanaka ci imaam rek dellu, ndax complot boo xam ne Nasiruddin at-Tusi moo ko def ak Ibn al-Alqami, te ñii ay chia lañ woon ñoo xam ne la tax ñu def ko mooy jullit ñi dañu ànd ak ñoom ci imaama gi nga xam ne mooy imaamatu Ali wa awlaadihi. Kon lii ñeent yi mooy yi nga xam ne moo gën a waral. Beneen bi mooy juróomeel bi mooy tawilul fasid, foofu la ñuy daanelee. Mooy tawil bu bon, mooy tawil boo xam ne tawil bu baaxut la, boo xam ne tawil waxuñu tawil bi yëpp a bon, foofu ñu bëri dañuy juum. Tawil bu bon boo xam ne mooy amul dara, amul benn relation ak diine, yaa ko def rek di ko sa pas-pas. Boo xoolee alxawa ñi rey Ousmane, xam nga lu tax ñi rey Ousmane? Dañoo sukkandiku ci laay ji wax ne man lam yaxkum bimaa anzala fa ulaa'ika humul kaafiruun.
Ci la lañ ko rey.
Waaw, na Ousmane gannaaw am na alal ji, am na ñu ko ci jox ko ñenn, kon daa def at-taxaakum ila ghayrillah, kon yéefar lañ koy rey. Loolu mooy tawil fasid. Ñi ñàkk a joxe asaka, maa zakat, la moo leen tax a tubbi mooy dañoo wax ne, xam nga fan lañ sukkandiku? Xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Mooy dañ ne asaka ki ñu koy jox daa war a nekk koo xam ne moo ñuy laabal di julli ci ñun, wasalli alayhim, te loolu ñu asala rek moo ko mënoon def. Xool ñu tawilal boobu. Wa kadalika alqadariya, moom it ñoom it noonu jahmiya, li tax seen pas-pas fan lañ ko teg mooy li Yàlla wax ne maanaam wa huwa maakum aynama kuntum, fu ngeen nekk Yàlla ngi ànd ak yéen, ñu dégg ci ne kon Yàlla ci biir wana ji, subhanallahi alazim. Kon tawil fasid bokk juróom yi mooy sabab yi nga xam ne moo jur kuréel daal di teqale ko ba suñu jëmatee ji.
Tey Sëriñ Xaadim, mel na ni bu ñu la déggee leeral nga ñu ne li waral askan wi tàqalikoo, askanu ummatu Muhammad War nga ne biñ tàqalikoo dañoo sos nekk ay kuréeli kuréel.
sallallahu alayhi wa sallam.
Tuddeel nga ñu ci chia, tuddeel ñu ci salafiya, muy adi salafiya. Wane ne ñoom ñëpp nag la leen sànq mooy hadisu sa taftariqu ummati. Hadis boobu nag dinañ ko xëcc ba ci 72 73, 72 73. Nga ne mboolem riwaay yi ci ñëw nag benn wéru ci, donte gaa yi xam nañ ne wérut wala bokk ci lañ teg seen lay. Bu lay wax di wax ñaaw lay du tere lay. Kon mel na ni ci lañ teg seenu lay. Nga ne sa taftariqu ummati rek moo ci wér. Nga xam ne yëggul ci su defaa yooyu. Bon, bi ci des mooy wañal nga ne wute googu nag suñ ko toppee moo topp askan wi ba ila yawmina haza, moo indi li xew yépp. Nga ne bu njëkk mooy yonent bi dès le départ mu génn àddina, ñu dañoo wute ci yonent bi ne deewut, te pourtant xam nañ ne deelu am la, ndax ñaata nit lañu rob ñoom, ñaata nit moo dee ci seen kanam. Mais bi yonent bi génne àddina dañ ne deewut. Loolu nag nit ñaari mbëggeelam ci nit mooy tollu foofu. Nit da nga ko fonk bëgg ko ba garaat bu ne da nga ko ko takkal, ba mu des garaatu dee. Da nga ko nattal alal, nattal ko daraja, nattal ko ay milliards, mais sa xel mi doo xalaat mukk nga ne war naa dee. Moo tax xëy na bu dee rek mu nekk brusquement ci yow, nga ne deewut. Ah kay dee na. Wane nga wuute boobu moo njëkk. Aboubacar moo résoudre problème boobu. Wax nga ne wuute ñëw na ci fu ñu koy denc.
Aboubacar moo résoudre problème bi. Ñii ne dañ ko yóbbu Màkka, ñii dañ ko yóbbu Baytul Maqdis. Aboubacar rasul ñu denc ko néeg nday Aïsa. Wax nga ne wuute ñëw na ci kan moo koy wuutu diggante ansaar ak muhajirun. Ansaar jàppoon na ñoom la. Ñu dem, Aboubacar wax leen du noonu, ñu d'accord. Mais wuute yooyu yëpp, benn bu ci ne wuute yu nangu dëgg lañ. Bokkut ak li xew tey nga xam ne damay juum ba pare taxaw ne man juumuma te ku àndut ak may ko ci dëkk. Xam nga loolu moom wuute par boobu baaxul. Nga ne wuute nañ ci miraas yonent bi diggante nday Aïsa ci Fadak, mais mujj gi Aboubacar trouvé na loolu. Loolu yëpp wax nga ne bi mu amee wuute nañ ci maane asakaat bi wenn kuréel xëy taxaw dootuñ joxe asaka ndax kiñ ko daa jox nekkatu fi, mais mujj nañ régler problème boobu. Nga ne lii yëpp nag bi mu amee dafa wommat jullit ñi. Mi ngi boo seetoo fu mu bàyyee ko, mi nga dellu ci keroog ba ñu reyee imam Ousmane. Keroog bi ñu reyee imam Ousmane rek ci la xuraafaat yu bëri tàbbi ci lislaam, dugg ci lislaam nag ci ay nit yoo xam ne seen intérêt moo nekk ci ñu jaxase jullit ñi. Ba bés na ki tey dafay am, bés na ki tey day gis mbooloo mu suudew mu ànd am ñu intérêt ci tas mbooloo moome, dugal ci seen biir ay firqa. Wax nga ne kuréel yooyu nag li taxoon mu soso ak li ko andi woon, dañoo dëkkandoo woon ak ñoo xam ne doonuñu woon ay jullit. Bi ñu dëkkandoo ñu doon ay jullit nag, jaxasoog ñoom moo leen andi loola. Kooku di benn bi ci des. Feeñal nga ci yahood yi moom naka jekk alxuraan daf ñoo teel a qualifié ne ñoo gën a yées ci àddina, te ba bis nekk tey loolu firndee ngi ci. Jox nga Abdullah ibnu Saba taxawaayam, nga indi nasaraan yi taxawaay bi nga am ne andi nañ ko. Andil nga ñi li ñu tuddee al asabiya, muy boddee konte wala péete par parlo. Boo seetee, xam nga soo ko toppee, boo demee ba ci dawlal abbasiya, la ko daaneel mooy asuhubiya. Mi ñu demee ba suhubiya fes ci dawlal abbasiya li daraja cukk-cukk bu ne du wuteel boppam na man la, moo dem ba faagakal ñu doonatuñ dara. Mais ba ab dawlal abbasiya ula bi mu départ ci force bi mu départ ba mu ñëwee ci dawlal abbasiya taani la loolu am. Tey feeñal nga ba tey ne aspect économique tàbbi na ci wàllu koom-koom. Wàllu koom-koom andi na bi ba bés nekk tey soo ko nitee natt ko ci langue droit yi rek, wàllu koom-koom daanaka soo ko seetee moo indi wuute yu bëri. Da gis waaju taxaw di défendre loo xam ne défendre wul, mais lu tax mu di ko défendre? Lam cay am ci matière. Da gis waaju taxaw léegi dagg la ci diine ci yow ne la yéefar nga. Lu tax mu di la ca dagg? Xam na ne doonoo yéefar, yaa ko dàq jaamu Yàlla, yaa ko gën a ragal Yàlla, yaa ko dàq jàng, mais lu tax? Lam cay am mooy xamil iqtisaad. Bon, nga wane al imaama ñëw na, wàllu imaam loolu indi na jafe-jafe yu bëri, parce que bindkat yëpp d'accord nañ ci ne li gën a bëri ci lu tuuru ci deret mu ngi jóge ko ci al imaama. Nga andi ci diggante Ali ibn Abi Talibin ak Muawiya, andi ci Ali ak Nday Aïsa. Loolu yëpp fenn fu ci ne la fa xew xew fa mu doon loo xam ne dañ koy làmbu daj ko. Mu mel ni kon loolu bi mu amee. Bon, benn mbir nag bëggoon naa bala ñu jaare ci beneen tomb bi nga ma tuddalee kuréel yi yëpp, tuddal nga ma Chia, tuddal nga ma aljahamiya, tuddal nga ma al mu'tasila, ñoo ñëpp. Mais kuréel bi ñu tuddee ahlu sunna fu mu jógee ko te tëgg ma nga tudd ko fi?
Walhamdulilahi rabbil alamin. Ahlu sunnati wal jamaa nag moom ñi bàyyi xel leen ne baatub ahlu sunnati wal jamaa bi hada tarkib, bi hadihi al ibara, ahlu sunnati wal jamaa, loolu amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musu ko prononcé.
Kon lañu sos la.
Waaw, dañ ko sos effectivement. Ñi koy layal bëgg a wax ne ñun sunu tur bi mi ngi fi woon, waaye al mutasawwif moo fi newutoon, wala yeneen tur yi, dañuy sukkandikoo ci ñaar. Dañuy sukkandikoo ci asar bi nga xam ne moo tukkee ci Ibn, moom lay askanal Ibn Abbas. Ñu ne Ibn Abbas moo wax ne yawma tabyaddu wujuhum wa taswad wujuh, da ko firi ne yawma tabyaddu wujuhu ahli sunna wa tabyaddu wujuhu ahli bidaa, mooy ëllëg yawmal xiyaam ahli sunna seen xar kanam mooy weex, waa bidaa seen kanam day ñuul.
Mais xaalal fard bu ko Ibnu Abbas waxee dégg nam la joxe rek.
Waaye daa wérul.
Ah, moo Ay naam.
Ibn Abbas waxu ko di. Fan ngeen ko teg? Dañ ne Ibn Kathir moo ko wax. Ibn Kathir kañ la doon dund? Ci septième siècle la doon dund. Ibn Abbas léegi amul sana. Moom daa wax ne Ibn Kathir boo dem ci tafsir daa wax ne qaalahu Ibn Abbas, loolu daa wér.
Mu ne xaalu Ibnu Abbas.
Ibn Abbas loolu daa war a am sanad.
Te moom dara jokkaliwu ko Ibnu Abbas.
Dara jokkaliwu ko diggante ba Ibn Abbas 800 at dox na seen diggante.
Man koy wax ji wér.
Kuy lawla isnaad la qaala man shaa ma shaa.
Ay naam.
Loolu Ibn Mubarak wax, kon boobu wérul. Ñaareel bi dañuy wax ne dañuy sukkandikoo ci asar boo xam ne dañ ko nettali ci Malik, ñu ne Malik moo ko nettali, te loolu Malik moo ko wax. Foofu dinaa fa ñëw, ndax gannaaw Malik da taabii la moom. Bu fekkee daa sosu ci jamonoy Malik moom naa fa ñëw. Léegi bi ñu askan ñu asalaam laa ñëw. Ñu di asalaam mës naa wax baatu ahli sunna, te loolu xadis boobu mooy bi nga xam ne alxatib moo la toll ci wax taarixu Baghdad, al Qurtubi, al imam Qurtubi rotal ko ci tafsiram. Ñi ni di islam wax na ni yawma tabyaddu wujuh ahli sunna, maam jëfandikoo na baat bi, am na ñoo ñooy ahli sunna, waaye asar boobu tamit wérut, boobu mawdu la. Daaru Qutni leen xadis bi mawdu la. Xam nga luy mawdu?
Mawdu mooy xadis bi gën a doyadi ci xeetu xadis yi. Xadis bi nga xam ne ki ko def sax, ki ko wadd, buñ ko xamee am na ci ñoo xam ne ci jëmmam dañ ko génne ci lislaam, am na ci jëm room xam-xam yi. Mawdu la mooy xadis bi gën a daif, mooy Abil Fadl ma ca nekk ak Malik al Azhari ñoo ca nekk, te Abil Fadl daif la, Malik al Azhari daif la. Moo tax al imam al Qurtubi tamit kadalik tafsiram bi mu ko indee da ko tadif ne boobu wérut. Al Xatib Baghdadi ci taarixu Baghdad ba mu ko indee ne xadis bi wérul ci Yonent bi alayhi salaam. Kon ñu koy sukkandikoo amuñ fi ñu wér. Man nag maa ngi taxaddi, bu fekkee am na ko mën a wéral na ko wéral. Yonent bi alayhi salaam mas naa ko jëfandikoo baat bi, kon nañ nangu ni Yonent bi alayhi salaam baat bi dañ koo sos, baat bi dëgg la, dañ koo sos. Léegi ñi wax loolu, ñi teengal foofu dañuy wax ne ah yéen tasaw ba tasaw amutoon jamono Yonent bi alayhi salaam. D'accord, mbir mi tur wi daal di sos amu ci solo.
Jëf ji am solo.
Jëf ji nañ xool ba xam am na alaqa sharia, am na dalil.
Ay naam.
Waaye budul yëpp mbir yëpp seen tus daa fi ilmul fiqh tur wi ak ilmul xadis, xadis yi ni ñuy tudd, ni ñuy tudd ay xadis mursal, xadis munqati, xadis amutoon jamono alayhi salaam. Tasawuf xëy na tasawuf Yonent bi alayhi salaam waxewu ko nii, tur wi mi ngi sos ci deuxième siècle comme ni ko Ibn Khaldun lënkale, wa kadalika al imam al Qushayri ci ar-Risala ak al imam Shatibi ci al-I'tisam li mu tax la ci Qushayri. Waaye ahlu sunna kadalika baatu ahlu sunna jamaa loolu amutoon jamono Yonent bi alayhi salaam, mosu ko prononcé. Saxaaba yi saxut ci ñoom ne prononcé nañ ko ci benn sanad bu wér. Loolu mi ngi sosu kañ? Ci deuxième siècle. Loolu ko jur nag, laaj bi mooy li ko jur mooy la moo ko waral. Ahlu sunna li ko waral mooy bi ay nit demee ba gis ne kuréel yii, kuréel bi jàngat kuréel bu nekk ñu jàngale, gis na yow lii mooy sa pas-pas, dañuy xool la wuute ak yow te ñu gis na mooy li wér, ñu fas loola. Ñoom la ñuy tuddee ahlu sunna. Waaye nag ñu xam ne ahlu sunnati wal jamaa maanaam benn kuréel lañ, waaye duñ benn kuréel, maanaam benn kupp ndal lañ, waaye duñ benn kuréel, ay kuréel yu bari ci biir.
Maanaam tur wi lenn la.
Waaw kay.
Mais am na ay cari bànqaas.
Waaw, daa ca juróom be al Baghdadi rim na ci lu mat juróom-ñetti car. Boo demee ci al farq bayna al firaq, juróom-benneel car ba al mutasawwif la ko def, Baghdadi rahmatullahi alayhi. Al Baghdadi juróom-benneel kuréel ba dañu mooy waa tasawuf. Al Isfarayini boo demee ci at tabsir fi diin nee na bokk na ci kuréel ahli sunna jamaa mooy al mutasawifa. Al-Shatibi boo demee ci al muwafaqat fi usul sharia nee na wahum bi ittifaqi ahli sunna safwatullahi fi al xaliqa. Al-Shatibi boo demee ci al i'tisam nee na ñii ñoo gën a jàpp sunna Yonent bi alayhi salaam. Kon ahli sunna du benn kuréel de. Fuqahaa ya dañ leen considéré comme benn couche, qurraa ya dañ leen considéré comme benn couche, mutasawifa ya dañ leen considéré comme benn couche, benn banqaas, al muhaddithuun dañ leen considéré comme benn couche, al muarrixuun ulama siyar wa taarix dañ leen considéré comme benn couche, lugawiyuun dañ leen considéré comme benn couche. Léegi nag ñii la ñuy boole ñu composé ahlu sunna jamaa. Waaye nag ñoo xam ne baat bi nag war ci ginnaaw dañ koo sos nag, dañ koo sos. Man mënees na koo nangu nag, waaye dañ ko nañ xam ne dañ koo sos. Boo bëggee sëkkal beneen kuréel ci ne yow sa tur wi amu fi, sa tur wi amu te jëm alayhi salaam, dañ naan la indil ma ahlu sunna yow.
Loolu mooy la am solo.
Tayib, ñu jàll ci.
Tayib, mel na ni buñ la déggee jox nga lu am solo ci baatu ahlu sunna wal jamaa. Mais moom amutoon bil marra, luñ sos la. Mais soo seetee li ko tax a jóg it maaqul, xel nangu na ko. Ndax bu seetee ñi nga tudd fii ay Jaham Ibnu Sufyaan, ay Mu'tasila ak kuréel yooyu yëpp, biñ taxawee nekk ci làng gi di bàkku, andi lu bees loo xam ne taxtalif tamaaman ak li wér. Ñu dem ba si yàgg ñi nga xam ne ñoom doon dund ak ñoom, nga xam ne ñoo taxaw sos ahlu sunna wal jamaa, seet la wér ci lale ak la wér ci la dajale ko tuddee seen bopp lii. Mantiqiyan xel nangu na ko. Mais su boobaa man su ma ci bokkee di ko défendre damay nangu ne lu sosu la. Mais ni loolu cee mën a taxaw nag man li ma yore mu nekk lu sosu nga di ci taxawee lu sosu comme yow di ko xeexee. Kooku moom mënta nekk. Parce que kon yéen ñëpp bokk. Wax nga lu am solo ndax ay bànqaas la. Tudd nga fi ay fuqahaa yi, tudd fi bukaa yoon yi, tudd fi quraa yoon yi, ñoo ñëpp nekk ci biir.
Ci alkarraamiya lañ ko, karraamiya kaana mubtadi'atan.
Docteur bi nekkoon Syrie te ñu rey ko ci guerre bi, defe naa tey fàttali moom bindoon na ci téere as-salafiyya mar'ala samaniya la masab islamiyya.
Naam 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 wallahi.
Bon, boo delloo ci gannaaw tuuti da nga fekk fekkee sama saakira naxuma sama fàttaliku 2005 wala 2006, gars yi def nañ fii benn congrès Kuwait di seet ñan ñooy firaqu ahlu sunna wal sunna. Ñu génne ne al ashaira laysu min ahli sunna wa shia wa suufiya wal xawaari, ne ñii ñëpp ay bokkuñ ci ahlu sunna. Ñan lañ tànn comme ahlu sunna? Mooy salafiya.
Ajib, loolu day war la.
Xam nga loolu reelu la.
Xam nga loolu day, waaye nag wa daawi in lam tuqimu alayha bayinatin abnauha adiyaau. Bu fekkee yaa ko wax rek nga xam ne yaa ko wax rek, yow yaa ko wax, ci yow la jógee di.
Day naam.
Naam, ci yow la jógee. Al bayinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankar. Waaye waram ko xam moom waxuñ ko moom, na nga xam ne yaa ko wax, ci yow la jógee, ci yow lay dellu. Waaye moom al imam Shatibi moom nee na wahum bittifaq, wahum ay al mutasawifa bittifaaqi ahli sunna safwatullahi fi lxaliqa. Ñaareel mooy Ibnu Taymiya, Cheikhul Islam Taymiya rahmatullahi alayhi. Ibnu Taymiya Borom xam-xam mag la, man wuute naa ak moom ci ay bërëb, waaye xam naa ne borom xam-xam mag la, ku ñu war a nangul xam-xam la, waaye nag donte ay bërëb da caa juum. Ibn Taymiya lan la wax ci Majmuul Fatawa? Lii mi ngi ko wax ci Majmuul Fatawa, nee na al mutasawwifa ñoo gën, ñoom ay na dañoo bokk ci siddiquuna yi.
Ay na.
Yemu ca de, boo demee ci Alfurqaan bayna awliya wa awliya shaytaan, nee na imaamul Junaydi képp koo topp jum nga, man ittabaa al Junaydi faqad ihtada. Lii mi ngi ci Alfurqaan bayna awliya wa awliya shaytaan. Yemu ca, téere bi tudd al Istiqaama, nee na kenn daganut kenn di ŋàññi tasawuf mutlaqan. Da ngay xool loo da ngay xool la nga xam ne gis nga ay nit baax la wuñ ko nga wax ak loolu, waaye di ŋàññi tasawuf mutlaqan daganut. Ibnu Taymiya wax na lii ci téere bi tudd al Istiqaama, mi ngi toll ci junni nangam page.
Waaw, moom ñi ànd ak moom ñooy ŋàññi tasawuf.
Ajib, dafa doy waar.
Dañoo liiru loolu.
Ah, bëri ñoom duñu ay liirkat, ñu ci bëri ñoom duñu ay liirkat. Loolu mu waral xay duñu ay jàngkat. Ñoo ngi mën a yem, ñu bëri bëri ñoom ñoo mën a yem, duñu ay jàngkat.
Ah, dañuy wax ashwaiyat. Tayib, sëriñ Xaadim, ñuy ñëw ci beneen tomb boo xam ne am na solo trop balaa waxtu wee jeex, mooy mafaimun yajibu an tusaxax. Dafa am déggin yu ñu war a leeral, mooy yan?
Tayib, déggin yi war a leer bari na, waaye nag bi ma ci tànn mooy al bidaatu, al bidaa yaani sunna. Comme que dañoo nekkoon ci sunna.
Waaw, moo tax.
Te la nga xam ne mooy moo nekk ko safaanub sunna mooy bidaa, kon faaw ñu leeral ko.
Bismillah.
Ànd ak liñ leeral ci sunna lépp, ak jullit bi da cee war a jàpp ak liñ ci leeral lépp, ànd ak loolu lépp, teewut am na yeneen i déggin ak yeneen i njuumte yoo xam ne dafa ñëw daal di gaar ci taarifu sunna, daal di dugg ci biir sunna, yoo xam ne ay njuumte la yoo xam ne jur na problème yoo xam ne jaru ko woon, muy ni ñu tuddee ni ñuy déggee bidaa. Bidaa dafa am ay déggin yoo xam ne dafa am ay ci kuréel lislaam yoo xam ne dañ caa dégg-dégg boo xam ne juum, yéggin wu juum la, wuute ceeg ñii, wuute ceeg alquran, wuute ceeg sunna bi alayhi salaam, wuute ceeg salafu saalih, wuute ceeg jamaatu ahli sunnati wal jamaa. Te kuréel boobu mooy ñan? Mooy as-salafiyatul mu'asira, mooy ñiy tax alwahab, ñiy wax alwahabiya. Xam man du ma faral di jëfandikoo alwahabiya, ndax ñoom dañoo wax ne tudduñ ko, waaye nag mi ngi ci seen téere yi. Am na téere bu ñu tuddee xarakatul wahabiya, Xalil Harras
moo ko. Mooy tur bi wér de.
Ah, luxatan, waaw, luxatan de lu mooy bi wér.
Tur bi wér.
Luxal arabiya.
Nas topp nga nas ala mari taarix.
Naam.
Boobu mooy bi wér.
Moo bay wér.
Waaw.
Waaye man sama aada, man du ma leen ko wax, man adiya o salafiya lay wax. Wala as-salafiyatul mu'asira.
Mus muskil.
Waaye nag ñoom ci seen téere am na téere bu ñuy wax alxarakatul wahabiya. Téere bi ñu am na téere bu tudd alxarakatul wahabiya. Ki ko bind mooy Xalil Harras. Xalil Harras moomu boo àgg ci téere boobu jàng na ko mu jeex, waaye istiqra nag, waaye 24 bërëb jëfandikoo na ne ñun ay wahabiya lañ. 24 bërëb.
Mu saxal ko ci.
Saxal na ko ci 24 bërëb wax na ne ñun ay wahabiya lañ. Xëy na moo tax buñ ko bëggee wax dañ lay xamal ne ah, yéen a ko wax de, yéen ko tuddee seen bopp. Boo bëggee nag, bu fekkee dalaa métti, mën naa la ko bañ tuddee, waaye yéen yaa ko tuddee sa bopp. Tey alwahabiya muy as-salafiyatu muasira, muy salafiya gi nga xam ne mooy salafiya gi bees gi, ñoom daa am dégg ñu dégg ci bidaa. Mooy ñoom dañuy wax ne comme que daan wax ne kullu bidaatin dalala, kon benn bidaa amut, bidaa bu rafet amut, bidaa moom foo gis bu ñaaw la doon. Ci loolu ci lañ sukkandiku dajji gàmm, dajji mboolem munasabat shukriya yi nga xam ne julli ñi dañ koy def, dajji lépp. Loolu nag ngir leeral ko mooy dañ leen xamal ci ne lii njuumte lu rëy rëy la joo xam ne njuumte féetewu ko kaw, mooy njuumte yi ñu def ci biir bidaa. Njuumte daa war a leer ci bopp yi bëree bëri. Bidaa la ca wér mooy ne bidaa du yëpp a ñaaw, dafa am bidaa yu rafet ci biir lislaam. Boo ko defee ne mu des ay wuute yu ndaw ndaw ci diggante borom xam-xam yi, ndax bu nekkee bidaa bu rafet dañ koy tuddee bidaa wala dañ koy tuddee sunna xasana. Loolu mu wuute, te wuute googu sax diggante ñaari borom xam-xam la ak téeméeri borom xam-xam. Téeméeri ya dañoo wax ne bidaa xasana lañ koy tuddee. Alquran daa saxal ne bidaa bu rafet am na ci diine alquran. Sun borom nee na wa ja'alna fi qulubi alladina ittaba'uhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtighaa ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha fa aatayna alladina amanu minhum ajrahum wa kathirun minhum fasiqun. Laaya ji dama ci mufassirun yi ma lay waaj tuddal, boo paree nga vérifié ko. Al imam Tabari rahmatullahi alayhi nga xam ne mooy imam mufassirin doon dund jamonoy salaf salih, al imam Razi ci al Fathul Kabir, al imam al Manawi, al Alusi ci tafsir bi tudd yaani Ruuxul Maani, Ruuxul Maani, al imam Muhammad bin Tahir bin Ashur ci tafsir bi tudd at Tahrir wa Tanwir. Ah, ñii al imam al Qurtubi ci al Jaami' tafsir kat yëpp dëppoo nañ ci ne laay ji day firndeel al imam al Qarafi ci bi mu firi laay ji, al imam al Qarafi fatwa al imam al Qarafi al Maliki dëppoo nañ ci ne laay ji day firndeel ne bidaa bu rafet am na ci biir lislaam yi.
Kon ittifaq am na bayna al muarriqin, bayna al
Yani al mufassirin. Al mufassirin déedéet, maanaam duñu wax loolu, am na ay benn benn mufassirin.
Kaada kaada.
Naam. Kan moo ci wuute? Ibn Kathir. Ibn Kathir moo ñëw balaa loolu sax ma ñëw ji firi laay laaj la muy firi. Sunu borom bi tabaraka taala wax ne wa ja'alna fi qulubi alladina tabauhu rafatan wa rahma wa rahbaniyatan ibtada'uha. Nee na gars yi dañoo fent ak rahbaniya. Yàlla nee na maa katabnaha alayhim, faratalu ma ko ci ñoom.
Waaye illa ibtigaa ridwanillah, ñoom dañ ko def rek ngir sàkku ci ngërëmal sunu borom bi tabaraka wa taala. Ñoom dañ ko sàkk, ñoom ñoo fent ab bidaa.
Ñoo ko créé.
Waaw kay, ndax istisna bi boobu, istisna bi day nekk munqati, ne war day nekk munqati wala muttasil ci wàllu luxa arabiyya, loolu war ni koy jënde. Illa ibtigaa ridwanillah, dañ ko def ngir sàkk ngërëm Yàlla. Waaye xoole ci Yàlla teg, xam nga ñoom dañoo sos bidaa te Yàlla nee na faratalu mu ko ci ñoom. Lan la ci sunu borom teg? Fa maa raawha xaqa riayatiha, sàmmuñ ko nañ ko war a sàmmee. La moo tax suñu borom ñëw rek ne leen
Kon buñ ko sàmmoon nañ ko war a sàmmee, mus
amul muskila, déedéet, bar sax ñi ko ña ko ñàkk a sàmm, ña ko ñàkk a sàmm, borom bi da leen tuddee ay fasiquun. Ña nga xam ne fonkuñ bidaa ba, Yàlla ay fasiquun leen tuddee. Dinaa ñu ci loolu. Lii mel ab saxaaba moo ko firee noonu, balaa borom xam-xam yi ab saxaaba moo ko firee noonu. Borom xam-xam yi ko firee yëpp ci ab saxaaba lañ ko jëlee.
Sëriñ Xaadim, ñu ngi may xamal ne waxtu wi dab nañ. Xam naa dañ koy jàppal edda jéem bu ñu amaatee beneen jotee fil mustaqbal, ñu jéem a dugg ci débat nag, détaillé ko bi kulli furu'iha. Tey yan kàddu ngay tàggatoo, yan kàddu ngay dénk?
Wa alhamdulilah, xam naa ni maa ngi bëggoon a tënk sax comme li ma doon wax sànq, waaye xam naa ma tënk ko rek ci 3 minutes.
Ëpp na minute ke matu ko, xanaa benn minute.
Ah, benn minute incha allah. Wa ala kullin, xam naa di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te lépp luñ ci wax Yàlla bokk ci misaan xasanaat. Maa ngi doon wax sànq ci wàllu bidaa ci alquran, mooy daal ci njëkk may jàng waxi borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ay athar tukki ci salafu saalix ci ne bidaa dafa am na ci diine. Ñetti borom xam yi toxal nañ ci ijmaa. Al-Maqdisi, Abi Shamat al-Maqdisi di sëriñ Nawawi, toxal na ci ijmaa ne, toxal na ijmaa ne bidaa am na ci diine. Ad-Dimyaati toxal na ci ijmaa ne bidaa am ci diine. Al-Xaafid Ibn Hajar al-Haytami ci al-Minhaj al-Qawim nee na bidaa am na ci diine. Ñett ñëpp toxal nañ ijmaa. Loolu laa bëggoon a firfaj doon rek, temps bi daa mat. Di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala lépp luñ fi waxtaan sunu borom boole ko ci sunu misaanu xasanaat. Yàlla boole ko, bind ko ci sunu alliwoy jëf, sunu borom def ko mu nekk xaalisan li wajhihi tabaraka wa taala. Ndax benn waaju baax day wax ne ida lam yakun lillahi fi'luka xaalisan fa kullu binain qad banayta xaraab. Li ngay def bu sellul rek, loo tabax rek day ko. Kon li ñaan sunu borom Yàlla def ci ixlaas, ndax mooy asas bi nga xam ne ci la Yàlla nangoo jëf. Yàlla bañ a boole suñu jëf ji ci jëf yooyu nga xam ne suñu borom day wax ne qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'malan alladina dalla sa'yuhum fi lxayati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'an.
Tayib, jërëjëf. Ruul ahmal saalih al ixlaas, jëf jum mënti ki doon rek, ixlaas mooy roog a koy dundal. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy sellal seeni jëf. Kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi jëloon seen temps jàkkaarloog seen télévision RDV ci seen émission bi ñuy tuddee Misaanul Islam fil Haya, li la Yàlla dogaloon ñaam ko ci waxtu. Lu ci rafet Yàlla la neex mu rafetale ko nii, lu ci manqué ci matadi ñun ñi ko doon def la, ñoo ngi leen koy jégal. Ñoo ngi dellu gërëm suñu invité bi Serigne Khadim Ndiaye, di ko ñaan Yàlla tawfiq, di ñaan Yàlla jëf ji Yàlla bu mu neen Yàlla na ko Yàlla def fi misaani asanaatik. Di gërëm suñu réalisateur, di gërëm suñu preneur de son, di gërëm waarisi bi, di gërëm caméraman yi. Liggéey bi képp koo xam ne sa loxo tàbbi na ci ba jaamu Yàlla mën ko seetaan, ñu ngi ñaan Yàlla boole ñoo yow yiw yi. Ñu ngi leen di jox rendez-vous dox dajee àjjuma bi di ñëw insha allahu mawlaana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.